أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمة أجمعين. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Xadis yi nag dañoo jëm ci bisu Ashura, muy Tamxarit. Bu ko defee, comme dañoo bari, ñu jukki ci ñaar. Bi ci njëkk, ku ñuy wax Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak waajuram, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor bisu Ashura, digal ñu itam ñu ko daan woor. Ñu wax ko ne ko: "Te yonente Yàlla bi, bis boobu day bis boo xam ne yahud yi ak nasaraan yi dañ koo fonk lool." Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di wax ne at mii di ñëw, incha Allah, danañ woor juróom-ñeenteelu fan bi. Ibnu Abbas, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak waajuram, daal di wax ne njëkk at moomu di ñëw, fekk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna. Loolu Muslim moo ko indi say xam mu ci tolloo limub 1134. Am na itam beneen xadis boo xam ne da ci wax maanaam njariñ yi nga xam te ni moo am ci bis bi. Xadis boobu, ku ñuy wax Abu Xataada, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko masa laaj ci li nekk ci woor bisu Ashura. Yonente bi daal di wax ne day far, maanaam day effacer bàkkaar yi at mi jiitu. Loolu itam Muslim moo ko solo ci say xam bi mu ci tolloo limub 1162. Kon ñu ñëw ci version française bi, door ko tëjee ak wax yoo xam te ne Sëñ Tuubaa tam wax na ko ci, muy lu am solo. D'après Ibn Abbas, qu'Allah l'agrée, lui et son père, lorsque le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a jeûné le jour de Ashura et a ordonné de le jeûner, ils ont dit: Ô messager d'Allah, certes c'est un jour auquel les juifs et les chrétiens donnent de l'importance. Le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: L'année prochaine, si Allah le veut, nous jeûnerons le neuvième jour. Ibn Abbas, qu'Allah les agrée, a dit: L'année suivante n'est pas venue avant que le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, nous a quittés. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 1134. D'après Abu Qatada, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a été interrogé concernant le jeûne du jour d'Ashura et il a dit: il efface les péchés de l'année précédente. Rapporté par Muslim dans son Sahih numéro 1162. Kon muy bis bu am solo boo xam ne boo ko waree dañ lay faral bàkkaar yi at mi jiitu. Waaye bis boobu itam di bisu Tamxarit, ñu koy wax Ashura, Sëñ Tuubaa daf cee wax wax yu am solo.
Ci Masalikul Jinaan, buntu bi ñuy wax faslun fi sawmi, maanaam buntu bi jëm ci wàllu koor, dafa wax ne wa tafaxu fi fadli Ashura ala lazi yudxa bi tasuha li kawnihi aksara minhu ajran fa asbiran sawmal jamihi dahra. Nee na dëppoo nañ ci gën gi nga xam ne Ashura gën na ko bis bi ñuy wax Tasuha, ngir ëpp gim ko ëpp ab yool. Kon na nga saxal waxtu wu ne di woor bis yooyu. Ashura mooy fukkeelu fan bi ci Tamxarit, waaye Tasuha mooy bisub juróom-ñeenteel bi, maanaam neuvième jour bi. Sëñ bi nag ne bisub Ashura moo ëpp njariñ ndax moo ëpp ab yool. Tekki ne wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anami faltastaxmilu salla wa sallama alayhi samadu wallaali wa sahbi wa man xat urshidu. Nee na saxal nañ ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko toxalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu war a jëfee la ci biir bisub Ashura bi. Yooyu nag muy toll ci 12. Bu ko defee ñu wax ko ni ko Sëñ Tuubaa andi. Mu ne sawmun, salaatun, sillatun wa xuslun, sadaxatun, taxlimu zufrin, kuxlu, xiyaadatul maridi, zawru alimi, wa masxu rasil yatimin salimin, xiraatul ixlaasi alfan, wa sabat tawsixuna alal xiyaali bay wafat. Nee na yooyu 12 la. Bi ci njëkk mooy woor, kon bis bi dañoo bëgg ku ko woor. Ñaareel bi mooy julli. Julli yi am nañu wax ñaari rakka, am nañu wax ñeenti rakka, waaye loo ci julli rek. Ñetteel bi mooy jokk ak mbokk. Ñeenteel bi mooy cangaay. Ni ñuy defee nag sangu janaaba lañ koy defee rek. Juróomeel bi mooy saraxe. Juróom benneel bi mooy dagg say wee. Juróom ñaareel bi mooy tusngalu. Juróom ñetteel bi mooy seeti aji tawat, maanaam ku feebar nga dem seeti ko. Juróom ñeenteel bi mooy ziyaar boroom xam-xam. Fukkeel bi mooy raay boppu jirim. Liñ ci am na ñu wax ne liñ ciy jublu mooy fexe ba seddal xolam. Jirim itam ki ñu tuddee dëgg-dëgg jirim mooy koo xam ne ni way juróom wu góor moo génn àdduna te majeuragul. Jàng suratul Ixlaas muy xul wallaahu ahad 1000 yoon. Fukkeel ak ñaar bi mooy yaatal yi ngay yaatal njaboot gi ci defal ay xewlu yoo xam te ni maanaam danga koy bëggalee sa njaboot. Ginnaaw yooyu itam dafa seetewaat ñett ci biir yoo xam ne dafa wax ngëne li ci nekk. Mu wax ne wa xuslu fiixi xiila yan fii saqama, maanaam sangu yi ngay sangu ci bis bi nga xam te ni comme ni ñuy defee sangu janaaba lañ koy defee. Sangu googu lim lay defal mooy da lay musal ci mboolem tawat yi, maanaam ràgg-ràgg yi la lay musal ci at mi. Wal iktixaalu fiihi yatfaxul xama, tusngalu yi ngay tusngalu day tax ñu faral la ci lu jëm ci wàllu ngumba, maanaam lu ñuy tuddee silmaxa du la dal, loolu la lay faral. Mu ne taw siixuna fiihi alal xiyaali yaziduna rizqa bi iznil waali, yaatal gi ñuy yaatal njaboot gi ci defar ay bernde jox leen ko ngir bëggalee leen ko, loolu dañuy yokk Wërsëg, maanaam kon taxawaay bi muy am mooy yokk wërsëg. Ginnaaw bi mu waxee yin ciy def ak njariñ yim ci lim, muy ñëwaat ci dayob bis bi, daan ne summa li Ashura ashya antura maxsuusatun biha rawaha man dara. Maanaam Ashura dafa am ay jagle yoo xam te ni daf koo am te ñi xam lim ko. Mu ne fiihi taaba rabbuna ala abi bashari aadama awwalu nabi. Nee na ci bis boobu ci la suñu borom subhanahu wa taala daal di jéggalee suñu maam aadama mi nga xam te ne mooy yonente bi njëkk, mooy lekk gim lekkoon ci garab gi tañ aay woon ko ci la ko suñu borom jéggalee ci bisu Ashura. Kon bis la bu am solo. Mu teg ci ne wastawati safinatul maxluuma fiihi alal juudi mustaqima, maanaam gaalu yonent Yàlla Nuux gi suñu borom joxoon ko ndigal mu dugg ci moom ak ñi ko gëm, ndax daa woote 950 ans yoo xam te ni nit ñi dañ ko daan daw, ñi daan jël seeni baaraam dugal seen nopp buy wax, ñi daan muuroo seen yére ngir bañ koo déglu, jàpp ne kii daal day sonal nit ñi. Loolu yëpp na bi mu amee suñu borom jox ko ndigal ci mu tabax ak gaal, mu defar gaal gi ba noppi dugg ci ndox mi di génne ci suuf seeka ball ak a taw. Gaal googu nag bi muy teer mu ngi tolloog bisub Ashura. Mu waxaat ne wa fiihi falxu baxrihi li Muusa, nee na ci bis boobu itam ci lañ xaraloon yonente Yàlla Muusa géej gi. Maanaam Yàlla dafa dogal Firawna bi mu toppee Muusa, Muusa dem ba sës, amatul nag fu mu jaar. Mbooloo mi mu àndaloon ne ko ah, Firawna dinañu dab di. Mu ne man maa ngi ànd ak sama borom. Suñu borom def tawféex mu xar géej gi 12 mbedd tolloog giir yi mu àndaloon ñu toll, maanaam famille yi mu àndaloon, kenn ku ne jaar ci aw yoon. Loolu ci bisu Ashura la ko suñu borom defalee itam. Mu ne wa hakaza wulida fiihi Isa, maanaam ci bis boobu itam yonent Yàlla Isa ci la gane àdduna, maanaam ci la ñëw àdduna. Wa fiihi iqraaqun li Firawna, maanaam Firawna itam ci la ko Yàlla labalee, ndax yonent Yàlla Muusa bi mu jàllee rek Firawna itam bi mu ñëwee ànd ak gaayam dañoo ñëw sóobu. Bi ñu sóoboo nag Yàlla dogal géej gi dellu mel ni meloon, ñu daal di lapp. Loolu itam mu ngi am ci bisu Ashura. Mu ne kaza xuruju Yunusa minal xuuti xuzza, nee na yonent Yàlla Yunus tam ci bis boobu ci la génn ci jën wi ko wannoon, ndax yonent Yàlla Yunus dafa woote ab diir, mbooloo mi mu nekkaloon toppuñu ko, mu daal di dogu ci génn nag taamu ci ndigal. Ba muy dem ba jël ak gaal, gaal gi mel ni luy waaj a daanu, maanaam mel ni luy waaj a suux. Ñu nekk ci gaal gi daal di tegoo bant, ñu def ko ñetti yoon mu daanu ci moom. Ñu ne ah, kon am ñàkkul jaam buy daw ab sangam. Waa gaal gi bëgguñu ko woon a génne, waaye moom moo jëkk ci génne boppam dugg ci ndox mi tëb. Bi mu tëbee ne suñu boroom daal def yebal aw jën wu mag mu daat koy wann. Bi mu ko wannee mu ne ca biir jën wa di tudd Yàlla, di wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Loolu mu koy wax lu bari. Bis ba muy génn ci jën woowu nag moo tombe bisu Ashura. Fiihi kaza xuruju Yusuf al karim min jubbihi. Yusufa itam bañ ko tàbbalee ca teen ba muy kàmb googu, ci bis Ashura la Yàlla dogal mu génne foofu, ci lañ ko ca génnee. Wa fiihi aydan sallama xaliluhu min naarihi fa salima. Yonent Yàlla Ibrahim di xalilullahi ba ka Namrud waajalee sawara sa dugal ko ca, te suñu borom wax safara si ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu Mucc ko ci Yàlla musal mu ngi tolloog bisub Ashura. Wa fiihi rafxu zil xula Idrisa. Idrisa itam di yonent ba ko Yàlla di yëkkati, am na ñu wax sax ne faatul ba léegi, mu ngi tolloog bisub Ashura. Wa rafxu ruuxihi taqiya Isa, maanaam yonent Yàlla Isa itam bi ko Yàlla di yëkkati tañ na doon ko crucifié, loolu mu ngi tomboy bisu Ashura. Wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafiran lahu ma faxala. Yonent Yàlla Daawuda tam nit ñi dañoo wute ci, maanaam boroom xam-xam dañoo wute ci lan la defoon. Am ñu ne dafa teen xool asamaan te amu ci yéene jaamu Yàlla, loolu lañ ko tegewoon nattu. Am nag ñoo xam ne li ñuy wax moom xëy na loolu mooy ñiy wax naan daa am benn waay bu mu yabaloon ca guerre ba, mu dem ñu faat ko ngir mu jël soxnaam. Loolu moom loolu ay waxi ko xamul rek la, ndax nit ku toll ni ab yonente moom du def lu mel noonu mukk. Mu teg ci ne wa fiihi yuksa baytuxul xaraamu alayhimu salaatu wassalaamu. Itam kaaba gi itam ci bis boobu lañ koy muur, xëy na nag mu nekk muuru baatin ba, waaye zaaxir yi moom soppi nañ ko léegi, defatuñ ko ci bisu Asura. Daan ñaan suñu borom defal leen jàmm ñoom mboolem yonent yi. Kon dañuy gis ne bis la bu am solo, maanaam daanaka yonent yi seen xew-xew yi ci am yu yéeme yépp suñu borom jéggal leen ci, mu ngi ko defee ci bisu Ashura. Te xew-xew yi yëpp lii yëpp fi ne suñu borom mënoon na ko jaarale ci benn yeneen bis, waaye mu taamu ci bisu Ashura rek def ci yii nii yëpp. Bis la bu kawe la, bisub njéggal la, bisub ñaan la, bisub jaamu Yàlla la. Te boo ci wooree li nga defoon ci maanaam at mi jàll lépp lañ lay faral. Ndax xam nga fi mu ne dugg nañ ci at mu yees, nekkoon nañ ci 1442, waaye fi mu ne ñu ngi ci 1443. Li jàll nag ci at mi lépp dañ la koy faral, jéggal la ko. Kon lu ama am solo la tamata bàyyi xel. Bu dee jamono yi ñu toll, mercredi bi mooy nekk Tashua, moom mooy juróom-ñeenteelu fan bi. Ashura mooy nekk alxames bi, wala bisu diine day tàmbalee timis dem ba fajar jot, jant bi fenk ba timis jotaat, bis bi door a jeex. Moo tax nag xewal yi comme que bëccëg gi dañoo bëgg ko woor, ñu koy tàmbali di koy def ci guddi gi, bu ñu xëyee nit ñi mën a woor. Kon loolu tam lu ci mat a takk la. Bu ngeen gisee sax li ñuy wax guddi àjjuma, daanaka jeudi lañ koy def ci guddi gi, boo fekk bu fekkee ci bisu kii yi la. Loolu nag lu mat a xam la. Li ko waral mooy bis ci wàllu diine timis lay tàmbali. Yaa ngi ci alxames, waaye bu fekkee ci bisu tubaab yi yaa ngi ci jeudi, waaye foofu bisu jullit tàmbali na nekk ci àjjuma moom, ba ni jant bi fenkee ba demaat ba ni muy sowe, bis boobu door a jeex, beneen bis ñëw. Muy ama am solo, di ñaan sama Borom defal ñu tawfeex. Ñu xam ne itam xeeti caaxaan yeeg fo yeeg yi am ak sol ay yëre, loolu moom da cee yooyu baaxul, yooyu da cee xaram. Yal na Yàlla defal tawfeex bañ dundal ko ci sunna, ndax seytaan yi dafa bari doole. Seytaan yi nag da ci laxas mbir, ndax moom fu mu gisee ne mbir lu am solo la, lu baax la, lu nit ñi jariñoo la, day xefe ba tàbbal ci ak yàqam, ba valeur bu mu waroon am nit ñi jëfandikoo ko jariñoo ko duñ ko ci def. Moo tax caaxaan yi nga ci gis ni yëpp daanaka lépp pexe seytaane la rek. Kon nag delluwaat ci li nga xam te ne mooy sunna ak bis bi liñ ci wax ni yëpp, nga xam te ni moom dayoo bu kawe la am, loolu lu mat a def la. Ñaan sama Borom defal ñu tawfeex, ñu dundal ko, amee ci mboolem yiw yi nga xam te ni yëpp làmboo na ko, tasore ci lépp luy xeetoo bidaa ak lu Yàlla gërëmul. Ndax bisi promotion yi niñ ciy defee lu baax ñu ful ko, boo ci defee ab safaan noonu lañ koy fule. Seytaane nag bëgg nit ñi maanaam bañ a am njariñi bis bi, waaye jëlee ci ak lor, tax aada yi ngeen di gis ni yëpp ay solo Tëgg ak fecc ak yooyu noonu nga xam te ne moom islam da ko bañ naka jekk, sol ko ci xelu nit ñi, ñu di ko jëfee, aada woo ko. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, incha Allah da nga fekk yéen fa dajale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.